Cité Kër Gorgui bokk na ci xàll yu bari yoo xam ne fii ci capital bi oto yi fii lañuy jaar, waaye metti na ci ñoom ndax lu ko waral moo di tali yu yàqu, daw te jaaro ci pax doonut lu yomb.
Tali moom bu yàqoo, jàpp sa matériel la yàqu. Man sama moto bi ba ma ko jëndee matagul 6 mois, matagul sax at, waaye gis nga nu mu mel. Damaa mujjee dindi carénage yëpp teg fële parce que di ko liggéey nii, parce que Sénégal tali bu baax mënu fee am, te nawet bi day ñëw yàq tali bi.
Lu nekk la ñuy daj tali bi moom, franchement quoi, métti na trop. Man moom ci mujjee daal dama dugg ci pax wa daal ay marchandise jàmm, sama loxo bi fii am benn genre foxoj quoi.
Non, Cité Keur Gorgui fan yi sax xaw naa tane ndox mi wàññeeku na, mais day am ndox. Xam nga ndox bu amee ci tali doo gis pax, da ngay dugg mu ne da mun ko toj kàcceer, te kàcceer bu toj day yàq moteur, amortisseur mun na yàqu, li la mën a lekk dal daal. Cité Keur Gorgui moom temps yi moom tali bi gën a bon ci la bokk ay.
Yenn ci dawalkat yi mbir mi metti na leen lool ba ëlëmub seen xel ndax jafe-jafe ya ñuy daj ca yoon wi. Waral na itam ñuy sàkku ci autorité yi ngir ñi ñëw defaraat tali bi.
Mooy jur embouteillage bu xam da ngay jógee Guédiawaye 8 heures, boo amee RV Dakar 9 heures, midi ngay egg 11 heures, ndax embouteillage bi Patte d'Oie lay commencé mbala buntu Pikine, travaux yi, pax yi. Ñun daal en tout cas bu ñu dimbalee télé bi neex torop.
Dañ cee dëgg seen tànk parce que loo xam ne problème yoo xam ne ça fait des années, à chaque année muy répercuté wu, kon maanaam mën naa ne kon tayel la daal, tayeef la daal.
Te Cité Kër Góor gi lii def na fi 2 ans xaw ma 5 ans xaw ma kii, yàgg na fi, kenn mësu ko defar. Macky Sall na gestu nit ñi, gestu nit ñi, gestu baadoolo yi, ba pare tali bi tamit nañ ko defar.
Cité Kër Gorgui di ab quartier résidentiel boo xam ne saa yu ñu xëyee xar kanamam day gën di soppeeku. Li lay jaaxal lool ñu ci bëri ndax dem bi ak dikk bi doon na loo xam ne saa su ne dafay tagga témbe ba ñu koy jëfandikoo da leen di sonal.